Mais man li ma si gis mooy Ousmane Sonko bu fekkee ni dañoo bañ mu taxaw ak ku doon xeex wala mu recevoir ku doon xeex, yeboo ñu xam ne Ousmane Sonko warut a taxaw ak nit.
Nañ déglu ki nga xam ne moo di Baye Assane Mesere. Gis nga li nga xam ni moom la wax ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, te ginnaaw bi nga xamee ni yenn journalistes yi génn bugg commencé dal ki nga xam ne moo di kii di président Ousmane Sonko ci war naa photo woo kii ak wërta photo woo kii. Ousmane Sonko war naa photo woo képp koo xam ne da nga koo xeexal ba mu yéeg ci kaw pouvoir bi ak ñëpp ñoo ko xeexee. Kon nañ déglu Baye Assane Mesere te ñëw ci lim ci wax.
Mais man li ma si gis mooy Ousmane Sonko bu fekkee ni dañoo bañ mu taxaw ak ku doon xeex wala mu recevoir ku doon xeex, yeboo ñu xam ne Ousmane Sonko warut a taxaw ak nit.
Mu taxaw nit.
Warut a taxaw ak kenn quoi.
Waaw.
Même fee mu ñeew saal ba sax kenn waru fa woon a nekk ndax ñëpp a doon xeex.
Ah, bu dee loolu lañ Ousmane warut a toog ak kenn.
Waaw, warut a toog ak kenn.
Ndax ñi mu àndal ñëpp doon xeex.
Ndax Ousmane léeg-léeg day ñëw nuyoo kenn ku sol kos jàmbanti nangam nangam te kooka sax moo dàq xeex ki yoroon xeer wi.
Waaw.
Waaw, maanaam dafa doonoon réew moo xam ne ñun ñëpp a doon xeex pour li fi nekkoon jóge fi. Kon ku jóg rek daal ni lii wërta am day mel ne yow xeexoo woon te ñoom danañ xeex pour li jóge fi yaakaar naa.
Waa ji dañ ko recevoir woon.
Kan?
Waa ji.
Waaw, waa ji daal gisee naa ak Ousmane Sonko. Mu ngi noonu li ñu waxee nee nañ daal genn kilifa moo ni ko moom mu mbokkool ak yooyu noonu. Moo ne ko Ousmane dana ñëw fii après il faut ngeen gisee ñu giseen te waxtaan nuyoo photo. Après ku ne dem.
D'accord.
Ñu tasee photo nuyoo ku ne dem mais daal yaakaar naa Ousmane moom fi mu toll nii buñ ne ko bu dalal bu recevoir ku doon xeex yaakaar naa du recevoir kenn ndax man mii bu ma recevoir man dama doon xeex.
Yow.
Waaw.
Foo doon xeexe?
Nu ne xeexe naa ko. Nu ne façon xeex bu ne xeex naa ko. Ba wàcce gars yi ah.
Mais kii xeer la yor. Kii xeer la yor.
Xeer la yor mais am na ñoo xamante ni li ñu yoroon moo gën a seen xeer. Am na ñoo xamante ni li ñu yoroon da nga gis kilifa gu toog si saalam di raay biiram nga fekk ko fa di ko dabaj dara mu jooy jóg dugg salle de bain.
Dañuy dabat jóg.
Jooy jóg dugg salle de bain.
Waaw.
Te fi nga toog wax ko loo xamante ni metti na ko xeex bi nu ne la demee woon nu ne rek la xeex bi amee woon. Kon daal man gisuma si ay kii daal en tout cas waa ji jàmbaar la. Jaraloon na ko mu daw génn réew mi.
Ah, dafa génnoon.
Waaw.
Moom mi.
Waaw, dafa dagg reste yi génn réew mi.
Biñ partagé photo bi.
Waaw, ñëpp ay mbokkam ni ko dawal ñu ngi lay wër mu daw.
Ah oui.
Waaw, génn réew mi. Kon nag ginnaaw Yàlla dogal na mu dem ba ñëwaat ci am réewam.
Kon ki ko photo moo ko sacrifié.
Moom ki ko photo sax dafa gis ni mi ngi def njàmbaar te loolu ñëpp la woon maanaam moom photoom lañ wone mais ñëpp a doon sànni ñëpp doon xeex ndax lan noteel goo xamante ni ñu ngi ko doon not ñu taxaw ni ñii duñ not kii dañ ko waroon takkal sax diplôme. Waroon jox diplôme ndax dañoo taxaw dañ leen di not ñun duñ ñu not. Moo tax waxoon naa ko mën leen gis nga ñii bu Yàlla dogaloon ñu bokk ci gouvernement bi ba Yàlla dogal ñu wote ba gañee buñ gañee rek ñi nga xamante ni ñu ngi naan ñi ci dee ñi ci dee tàlli nañ ndax ñi ci dee ñoo ñëpp liñ bëggoon mooy noteel gi du am te lii fi nekk jóge fi loolu rek lañ bëggoon moo leen taxoon di xeex. Na combat continuer. Yàlla dogal na lu ñu bëggoon am na ñëpp a ngi ci jàmm lii rek lañ bëggoon mooy noteel gi daal na fi jógee noteel gi jógee na fi Yàlla na bu mu fi amati ci barke.
Baye Assane Mesere wax na ci lu leer, nee na kii di président Ousmane Sonko bis bu dee bañ a photo woo koo xam ne dafa xeex ci projet bi, kon Sonko dootul photo woo ak kenn tamit dëgg, ndax projet bii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko li ko fal ci nguur gi ñi ko ci xeexal dafa bëri torop. Gis nañ ki nga xamante ne ni mooy Baye Assane Mesere mu wax ci lu am solo, ndax que bu dee ki nga ñi nga xam ne ñoo xeexal kii di président Ousmane Sonko ñi ko xeexal bu fekkee ni ñooñu la ñuy bañ photo ak président Ousmane Sonko, mooy président Ousmane Sonko dootul photo ak kenn. Nii lan lañ bëgg kii nga xamante ne nii dafa xeexal président Ousmane Sonko dajeeg moom même bu am ci benn photo souvenir ñu ni wër te mën a nekk moo wala ñoom fi ñu nekkoon comme ni Baye Assane Mesere wax bi ñuy saaga ki nga xamante ne nii moo di bi ñuy saaga président Macky Sall muy ànd ak ñooñu di photo ak ñoom, ñoom ñi fan lañ nekkoon, ñoom ñii di wax lii tey. Loolu rek lu jara lijjanti la. Ñii nii tey di kaasal ki nga xamante ne nii mooy président Ousmane Sonko di ko dal wala ñu koy sikk, maanaam bi fi Macky Sall di dalal ki nga xam ni dafa sàccoon li nga xam ne moo di parrainage yi waa Yewwi Askan Wi boobu nañu. Tey jii ñoo fi nekk nag naan dañuy kaas wala ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko. Nañ bàyyi président Ousmane Sonko mu def liggéeyam te ñëw, loolu mooy yoon, ñu bañ fee nekk nag di dal président Ousmane Sonko te xam ne kii lu jëmale réew mi kanam rek ci la nekk. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche notification yi ba vidéo boo xam ñu ngi koy dugal ci suñu chaîne bi ngeen bokk ci njëkk a jot.